Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Enquête quotidien di ñu xamal ni gis nga campagne électorale bii si diggante Amadou Ba ak Diomaye président, daanaka guerre gi tàmbali na seen biir de. Yëglekaay bi ne fi mu ne nii kay kàddu bu nekk mu ngay jub rek jëm si diggante ñaari candidat yi, si diggante Amadou Ba ak Diomaye président, ndax Amadou Ba ma ngay yëkkatee ay kàddu jëmale ko nag si coalition Diomaye président, ndax gis nga nii kenn wóoruwu leen de ngir dénk leen réew mi, ndax amuñu benn compétence, ay incompétent lañu de, ndax ay nitu fitna lañ. Moo tax réew mi daal wóorul ngir teg ko seen loxo de, te li leen tax a jóg dëgg-dëgg kay mooy ngir ndax saxar réew mi rek. Moo taxit Amadou Ba ne man day aw ma benn confiance nag ak kóolute ngir daal di jël réew mu Sénégal bii ngir teg ko si loxoy Diomaye président, ndaxte ay nit ñoo xam ne lañ seen intérêt rek moo leen ñor. Waaye gis nga Bassirou Diomaye Faye daal na koy tontu de. Yëglekaay bi ne moom Diomaye président daal di yëkkati ay kàddu yi nag jëmale ko si ndoddu Amadou Ba, tey wax ne ab fonctionnaire milliardaire la de, alalam ju bari ji nga xam ni moom Amadou Ba am na ko da ko war a leeral de. Ousmane Sonko nag yëkkati ay kàddu si wet gi di koy tontu naan ko gis nga Amadou Ba, man mii nag maay ki koy lijjanti, ndax ñun ñaar daal nañuy xamante de sa duwaanu impôt domaine nag. Kon nag bu yeboo na tey rek te ànd ak dal. Walf Quotidien ne ko gis nga kay lu jëm si ñaari candidat yii di Amadou Ba ak Bassirou Diomaye Faye, daanaka kenn ku si nekk si ñoom ñaar wéetul si combat bi de, ndaxte nag kenn ku si nekk seeni kilifa daal nay dugg si combat bi rek. Bu dee Amadou Ba moom njiiti réew Macky Sall daal nay dugg si combat bi rek nekk si wet, ndax ginnaaw Ousmane Sonko bi nga xam ni moom it daal nay nekk si wetu Bassirou Diomaye Faye. Kon nag Walf Quotidien ne ko ñoom ñaar daal nañuy impliqué si seen campagne candidat yi de. Anta Babacar Ngom dikk démb nag ma nga woon sa diwaanu Diourbel ngir wëyal li nga xam ni mooy campagne électorale bi. Yëglekaay bi dañu xamal ni moom Anta Babacar Ngom daal nay diggée nag lu toll nag si 5 million emploi bu ñëwee si bopp réew mi. Mame Boye Diao na ko man changement mooma ñor de. Ginnaaw nag bañ ko invité démb si plateau télé bi, moom Mame Boye Diao na gis nga réew mi faaw ñu changé waat ko nag si ay anam yoo xam ni ab programme bu baax moo koy amal de. Kon nag gis nga man Mame Boye Diao noppi naa nag ngir soppi xar kanamu Sénégal si fànn yëpp nag. Serigne Mboup ne gis nga man lu jëm si wàllum réforme territoriale ak administrative, man Serigne Mboup dama fas yéene nag daal di taxawal tey créer nag lu toll si 6 pôles régionaux ngir nag soppi xar kanamu Sénégal ba faw nag. Su ko defee nag Sénégal jaaree fi nag baax, ku si nekk daal di gis boppam. Bés bi le jour di ñëw ak ñun nag si duel bi am si diggante ak Amadou Ba ak Bassirou Diomaye Faye, ndax kenn ku si nekk si ñoom ñaari candidat yii mu ngay yëkkate ay cadre rek daal di koy teg ci ndoddu candidat wam. Campagne bii du yomb de si diggante ak Bassirou Diomaye Faye ak Amadou Ba, ndax ñoom ñaar ku si nekk seen mentor daal nay soobu si campagne électorale bi de. Yëkkale kaay bi ne ab fond commun la de, ndax ñoom ñaar Sambay Mbàcc di, ndax ñaari inspecteurs yi nag ku si nekk si ñoom ñaar mu ngay imposer seen débat de. Waaye gis nga Bassirou Diomaye Faye yëkkati na ay kàddoom nag depuis sa Ziguinchor, te mu ngay xamle ne gis nga Ziguinchor moo war a nekk nag capitale économique ak culturelle ci réew mu Sénégal de. Te gis nga nag loo si xamul, moom Bassirou Diomaye Faye mu ngay tëkku nag candidat benn bokk yaakaar ak yeneen candidat yi ngir ñu def li nga xam ni mooy déclaration de patrimoine. Su ko defee nag ku si nekk si ñoom mën a leeral seen koppar ak alal bi nga xam ne daal nañ koy am si réew mu Sénégal. Waaye gis nga Amadou Ba ba tey daal di leen tontu rek ne gis nga ñi nga xam ni mooy Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ay danger lañ de si réew mu Sénégal. Kon nag bi yeboo ngeen di tey bu baax seen i mbir. Yëkkale kaay bi di ñu xamal ni gis nga ndikki tey ji si altine ji moom njiiti réew Macky Sall daanaka dina gunge Amadou Ba si campagne électorale bi de. Yëf yi nar naa neex de, ndax moom njiiti réew Macky Sall gannaaw ba mu dalalee Amadou Ba mu noppi nag ngir jubale leen ak leader yu APR yi ngir ñoom ñëpp ñu doon benn nag, moom njiiti réew Macky Sall faf nag sol dàllam wàcc si mbedd mi nag ngir ànd ak Amadou Ba si lu jëm si campagne bi. Tribune yéene kaay bi ne ko gis nga lu jëm si li nga xam ni moom mooy ponk yi ñu négocié woon si diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko sa diwaanu Cap Manuel. Yëkkale kaay bi daal na siy dellu de. Waaye nag gis nga Tribune yéene kaay mooy samp ab laaj nag di xam leen ne libération Ousmane Sonko yii yan effet rek la am si campagne électorale, ndax moom Ousmane Sonko dafa bañoon li nga xam ne mooy dialogue bi de. Te li ko waral nag moom mooy kenn du jël ab fetal teg ko si bopp ba noppi nag di ko woo ngir waxtaan. Li kay moo taxoon moom Ousmane Sonko nangutoon wuy dialogue bi njiitu réew Macky Sall wootoon sa centre conférence ba Abdou Diouf. Source A di ñu indil kàddu yi nag ak dige yi nga xam ni kenn ku si nekk si candidat yi rek mu ngi koy def rek ba suñu jon yàllay tey. Ñoom candidat yi jamono ji may wuñ dara de. Yëgle kaay bi ne gis nga Amadou Ba sa diwaanu Tambacounda nag la yëkkatee ay kàddoom di xam leen ne gis nga yenn si projet bu candidat patriote yi jarul dóor say doom de, ndaxte ñoom ñëpp ay sóob rek. Te tamit moom Amadou Ba mu ngi naan gaañi dañoo dangereux si réew mi de. Kon nag man fi mu ne nii sama xel ak sama fit dalul si ñoom. Waaye nag gis nga su ma ñëwee si bopp réew mi man Amadou Ba dinaa créer nag lu toll si 1 million emploi. Amadou Ba mooy diggee ba tey de, ndax yamu sax, ndax mu ngi naan lu soxal li nga xam ni mooy hôpitalu Tambacounda bii dinaa nag jël ay financement yoo xam ni teg nañ ko ba noppi ak entreprise yi. Te jàpp leen ne gis nga travaux hôpital bi dina daal di door fii ak 2 mois. Yëkkale kaay bi di ñu xamal ni gis nga Idrissa Seck moom daanaka waa Guédiawaye ak Pikine teeru nañ ko de comme ni ñu teeroo buur nag. Ab mbooloo bu takku nag daal di génn ngir teewlu Idrissa Seck. Idrissa Seck ne gis nga man xam naa seen jàmmat ak jafe-jafe yi nga xam ne yéen a ngi koy dund.
dund de. Waaye nag jàpp leen ni gis nga su ma ñëwee seen jafe-jafe nag dina jeex, ndax dinaa teg ak formation de qualité boo xam ni kenn ku si nekk si yéen rek dina mën a am ab liggéey. Anta Babacar Ngom di xam leen ne gis nga crise politique bii ak crise sociale bi mu nekk ab guute boo xam ni Sénégal fa la dugg. Kon nag su ma ñëwee, jàpp leen ne dinaa teg ab commission boo xam ne dëgg moo koy lal de, ab réconciliation, lépp nag ngir réew mi jaar fa baaxee rek. Bassirou Diomaye Faye ne ko nag waaye fàttaliku leen de, gis nga sama anniversaire le 25 mars bi la de, gannaaw ëllëg nag bi ñu amalee élection yi ba noppi. Kon nag fi mu ne nii leen rek la ñuy def nag mooy wote le 24 mars ñu gagné. Bu ñu xëyee nag sama anniversaire bi, ñu xëy ñun ñëpp nag daal di koy célébrer ndoo ensemble. Déggal loolu, Bassirou Diomaye Faye ne maa ngi tëkku nag Amadou Ba ngir mu daal di def déclaration de patrimoine, tey leeral kopparam gu bari gi nga xam ni ab simple fonctionnaire kottu la nag mu daal di koy am. Moom Amadou Ba na génn nag te wax si àll kalaj gi. Gis nga Déthié Fall ba tey ma nga woon sa diwaan la banlieue ba de, yëkkate ay kàddoom nag ne gis nga lu soxal mbirum inondation, coowal mbënd mi ak assainissement, waaye tamit lu soxal mbirum cadre de vie, dëkkuwaay gu baax, nga xam ne yéen banlieue bi yàgg ngeen see dund ay jafe-jafe de. Kon nag jàpp leen, man maay solution bi de. Su ko defee nag su ma ñëwee ma daal di saafara seen jafe-jafe. Khalifa Ababacar Sall ne gis nga mbay mi nag dañ koo war a daal di xoolaat tey soppiwaat xar kanamam, rawatina nag région yi nga xam ni lu si mel ni nag Ziguinchor ak li ko wër, def ci ay diwaan yoo xam ni dañ ko war a réformer waat. Su ko defee nag ku si nekk si ñoom mën a mën boppam si mbay mi, ndax lii mooy dëgg. Aly Ngouille Ndiaye di xam le ne gis nga nappkat yi nekk si diwaanu Mbuur nag, yéen laay waxal lu jëm nag si exploitation pétrole, ku si nekk nag si ñoom nappkat yi dañ leen a war a dédommager nag, ndax li ñu mënta comprendre mooy lu toll nag si 700 kilomètres si côte bi su soxal nag wàllum poissonnerie rek, xam nañ ne ñoom nappkat yi ay jafe-jafe nag yu dul jeex la ñuy jànkoonteel. Kon nag fi mu ne nii koppar gi nga xam ne dinañ ko am si exploitation pétrole bi, faaw rek ñu gëstu leen si nag, bu ko defee ñoom it ñu mun see gis seen bopp. Si du Quotidien di ñu xamal ni élection 24 mars yi daanaka àgg na ci ligne droite bi de, ndax fi mu ne nii ñu ngi si ñaareelu nag ak dernière semaine bi nga xam ni foofu la ñu nekk nii, ndax élection yi dimanche bi di ñëw la élection yi war a am di. Kon nag fi mu ne nii ñoom candidat yi ku si nekk nag yaa ngi def sa kéemtalaay kàttan ngir nag la ëpp nag si 7 millions 361 894 électeurs yi daal di lay wote ngir nag nga gagné premier tour élection présidentielle bi nga xam ni dimanche bii lañ ko dëgmal de. Le Soleil national lu ñu xamal ni kon kay fi mu ne nii jàppaleen nii ñu ngi ci ligne droite bi de, ndax élection yi bii mooy dernière semaine bi nag, ndax dimanche bi la ñu war a dem nag mooy sa bureau de vote yi. Moo taxit ñoom candidat yi kenn ku si nekk rek yaa ngay teg say promesse de, di dige rek ba tey rek, ndax Serigne Mboup moom si ñetti fànn nag la teg nag ngir yor réew mi: daara ji, penc mi ak tool bi. Foofu la ko Serigne Mboup kalde. Khalifa Ababacar Sall na gis nga Kaolack nag, jàpp leen ne diwaan bu am solo la nag ngir lu soxal économie réew mu Sénégal. El Hadji Malick Gakou ne bés buñ ko falee dina renégocier waat contrat de pêche yëpp nag te mu soxal napp gi, minier ak pétrole bi. Idrissa Seck nag yéenam nag ba tey mooy ñu àgg si Coupe du monde de, mooy ndaw ñi nag daal di indi Coupe du monde bi nag fii si diwaanu Sénégal. Amadou Ba na gis nga man dinaa teewlu nag Sénégalais de ngir xool li nga xam ni mooy nekk seen jàmmat. Waaye yëgle kaay bi di ñu xamal ni lu toll nag si 130 si ay observateur la CEDEAO daal di jël de ngir ñu daal di teew nag fi nga xam ni mooy si réew mu Sénégal te lu soxal si élection présidentielle yi. Te gis na ñoom observateur yii ñoo fas yéene saytu nag li nga xam ni mooy wot bi, su ko defee nag affaire yi bañ a am xaaj ak seen, lépp leer. Le Quotidien di ñu xamal ni gis nga candidat Benn Bokk Yaakaar ak coalition Diomaye bii ba tey bàyyi wuñ de, ndax ku si nekk si ñoom rek mu ngay yëkkati ay kàddu daal di koy gàll nag si loosam, ndax bu dee Ousmane Sonko mu ngay xamle ba tey ne Amadou Ba def na lépp lu mënoon nag ngir moom ak Diomaye Faye des si kaso bi rek ba ñu génn de. Kàddu yi kay Ousmane Sonko moo ko xamle. Amadou Ba si wet bi naan gis nga ñii man dama leen a ragal de, ndax ay danger lañ fii si réew mu Sénégal. Waaye journal Yor Yor bi di xamle ne gis nga caravane Ousmane Sonko ak Diomaye bii daanaka ñu ngay toj sa sud de, Ziguinchor ak li ko wër. Ñoom ñaar ñi kay fi mu ne nii ñi ngay neexal seen campagne, ndax askanu Sénégal si boppam ñoo génn daal di leen teer, ndax gaa ñi toj nañ Ziguinchor de. Yëgle kaay bi ne gis nga démb sa diwaanu Cap Skirring jàpp Oussouye, Ziguinchor, Bignona, gaa ñi toj nañ ko de. Mbooloo bi nag faf génn nag teertu leen lim bu takku nag, ku si nekk si ñoom daal di yuuxu nag Diomaye Sonko, Sonko Diomaye. Les Échos du ñu xamal nii gis nga Amadou Ba ba tey mu ngay yëkkati ay kàddoom de teg ko si ndoddu Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye rek. Yëgle kaay bi ne moom Amadou Ba ne gis nga réew mii kenn du ko jël teg ko si ay loxo ñoo xam ni amuñu yéene nag ngir defar réew mi rek, te seen yéene mooy fitna rek, kàddu gu ñaaw, te amuñu benn xam-xam nag, ñoom ñëpp a incompétent, loo si xamul nag expérimenté wuñ de. Moo taxit Amadou Ba mooy gis nga réew boo ko bëggee jiite dëgg-dëgg da nga war a nag sérieux te wane nag sa responsabilité ak taxawaay si réew mi. Waaye ku la fekk nag yaa ngi yëkkati ay kàddu gu ñaaw, kàddu gu ñagas, kenn du la jox réew mi de. Macky Sall nag ak i ñoñam ñag daal la ñuy dugg nag si campagne Amadou Ba bi nag seeni gros moyen de. Yëkkale kaay bi moo ñu ko xamal na gis nga nag lu toll ci 6 million si ay comité électoral moo xam si ay affiche Amadou Ba taxawal nañ ko si diwaanu Ndakaaru de, lépp nag ngir dooleel Amadou Ba. Waaye gis nga si jamono jooju gis nga ministre yi, DG yi ak ñoom seen ak autorité yi, ñoom ñëpp nag daal la ñuy wàcc ngir jàppale Amadou Ba. Moom jiiti réew Macky Sall yëkkati kàddu nag jëmale ko si jigéen ñi nag ne dama bëgg ngeen wàcc daal di taxaw Amadou Ba. Ñu jeexalee ko nag ak journal Le Public. Yëkkale kaay bi ne Aïda Sow di ab infirmière nag moo daal ñàkk bakkanam si cortège bu Diomaye Faye ginnaaw caravane présidentielle bi ñu doon amal sa diwaanu Fatick. Yëkkale kaay bi ne moom Aïda Sow di ab infirmière sa suma assistance moo toppoon nag cortège Diomaye Faye bi nga xam ni ñu ngi woon nag sa diwaanu Fatick de, la ko ab malaise mujjee daaneel nag mu jaaree fa faf ñàkk bakkanam. Yëkkale kaay bi di ñu xamal ni gis nga moom Aïda Sow dem na de, waaye liggéeyam la doon def te ndaxte moo doon Dimbale nag tey toppatoo way tawat yi nga xam ni ñoo toppoon caravane. Oh, li métti na de, topp caravane far malaise daal la nga ñàkk sa bakkan. Xanaa di ko ñaanal Yàlla suñu borom mu daal di koy xare àjjana fil daw si rek. Yàlla na Yàlla aar ñëpp, say sàmm ñëpp, ñu yendoog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.